Dañuy gëm lenn ci Tawraat, weddi leen. Afa tuminuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd. Da ngeen di gëm lii, weddi lii. Loolu la Yàlla laaj banu Israël. Ñun tam laaj nañu ko. Ñun dañ alxuraan dañuy gëm lii, weddi lii. Waaw, bu fekkee alxuraan dal mat na ñetti xaaj, benn bi lañ gëm, ñaari moom na tege fee. Lañu la yahood yi waxoon yonent bi, dañoo bëgg nga changer leen ñu aaya yi. Waaw, changer leen ñu loi yi. Mooy leen sañu moo ci changer leen. Maa yakunu lii an ubaddilahu min tilqaa'i nafsi. Waaye ni ma koy waxee, aaya ba ne ko rey, rey leen ko, yéen a ngi koy doxal. Aaya bu ne ko sàcc, dagg leen loxo bi, yéen a ngi koy doxal. Aaya bu ne ku njaaloo, duma leen ko 100 yar, yéen a ngi koy doxal. Mukk, bëri na. Kon dafa am luñ gëm ci téere bi, am luñ ci wacc. Waaye Yàlla ne fa maa jazaawu, amulu fay, man yafalu zalika, ki def loolu, minkum, ci yéen, illa xisyun, lu dul gécc, gécc fil xayaati dunya, ci dundul àdduna gi. Yàlla dalay seetaan loo duggati. Koo xam ne dangaa gëm alxuraan lii, weddi lii, loo duggati Yàlla seetaan la. Te ku Yàlla seetaan sa mel ni mbir du dox. Waaw, wa yawmal xiyaamati, bu bisu taxawaay ba, yuradduuna, ñu delloo leen, ila ashaddil azab, ca mbugal ma gën a tar, ila ashaddil azab, ca mbugal ma gën a tar. Yàlla ci Yàlla musal. Wa ma allahu bi gaafilin, Yàlla sàgganewut, amma taamaluna, lépp lu ngeen di def. Amul lenn lu ñu def lu Yàlla sàggane, amul lenn lu ñu def lu Yàlla fàtte. Lu waay def, lu bàkkaar ba tuuti tuuti, Yàlla bàyyi na ci xel, bind na ko. Te bu yemal xiyaama gis ko wax ne maa li haada alkitab laa yuxaadiru saxiratan wala kabira illa ahsaha. Yemal xiyaama la gaa yi wax, waa téere bi lu mu xewle, man sama mbàkkaar si ni ma ko xeebe woon ndekk bind na ko. Waaw, man ñaar dërëmi waa ji ma sàccoon daal, téere bi sax bind na ko, 10 francs. Waaw, kii ne man day jàkka ja mas naa caa dem sàcc ci peeru dàll, téere bi sax bind na ko. Waaw, peeru dàll plastique rek sàccoon naa ko ci jàkka ja, téere bi bind na ko. Yàlla yooyu sax du ko fàtte. Yow mi ñëw ci jàkka ji sax ñu sàcc say dàll, nga fekk ay dàll ci buntu ba sol ko te sa yooyu sax, loolu sax Yàlla fàtte. Parce que léeg-léeg gis ko sàcc dàllam, mu gis ay dàll ne ah, naa jël yii kon. Yow kay du seesu, bàyyi ko fa. Waaye da gis koo xam ne ci day ñëw rek fekk fay daal rek naa jël yi daal di sol, lu dàllee xar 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 daal di jàmbur bu jël. Yàlla yooyu li muy tudd sàgganu ko. Wa ma allahu bi gaafilin amma taamalu. Ulaika ñii allazina ñooy ñi nga xam ne ishtarawul xayaata dunya, dañoo weccoo dunduk àdduna, bil axirati, ci dunduk àllaaxira. Dañoo weccoo dunduk àdduna bil axirati, ci dunduk àllaaxira. Moom la maam Borom Tuubaa di tuddee leer ak lëndëm. Laa tashtari dunya bi uxra yaa fata, man baa nuuran bi duja fa sa yandam. Mu ne bul sàggan mukk ba weccoo leer lëndëm. Bis boo joxe lëndëm ak leer, jël lëndëm, su àllaaxira da nga matt sa baaraam. Laa tashtari dunya bi uxra yaa fata, man baa nuuran bi duja fa sa yandam. Ci benn xasidaam bu ñu wax kun kaatiman warkal. Yàlla mën nañu def loolu. Falaa yuxaffafu, duñu oyofal, al azaabu, mbugal ga, anhum, ci ñoom, wala hum yunsaruna, te kenn du leen dimbale. Mbugal ga du oyof te kenn du leen dimbale. Mbugal ga du oyof te kenn du leen dimbale. Fii nag saa su ne boo ko jàngee da ngay daal di dégg loolu chia yi di wax naan bésu altine bu jot dañuy oyofal mbugal gi ci Abu Talib. Gàmmukat yi it jël nañ ko léegi, ñu ne ndaxte bi yonent bi juddoo dafa kontaan ba goreel ab jaamam. Yàlla nee na fiyee Fala yuxaffafu anhumul azab. Ku dugg sawara kenn du la wàññil climat bi. Waaw, lii moom mooy alxuraan. Lee nag nattum xel dong la. Mooy bu Yàlla ne taw woo contact moom, moom ñëpp lay laaw rek. Laa tusiibanna minkum xaas. Waaw, loolu la demee. Adduna nag bu la neexee tàngoor nga dugg sa néeg taal sa climatiseur adduna. Waaye àllaaxira moom biir sawara y a pas de climatiseur, amul wantaay, amul ventilateur, ñëppay tolloole degré tàngoor. Yàlla Yàlla musal ci yëpp. Benn baaxu ci wallaay. Wa laqad aatayna Muusa, joxoon nañu njàmme. Wala fi tuddee Muusa njàmme, arab moom moo ko tuddee Muusa. Tur wi mooy ndox ak garab, ndax ba ko yaayam sànnee ca dex ga ba mu féeyee ma nga nekk ca garab ga, garab ga kale ko. Bañ koy for ñu fekk garab kale ko, ñu daan ne shajaratun, fekk ko ci ndox mi ñu ne maaun, ñu boole shajaratun ak maaun, biñ ko walbatee nag muy muu ak saa. Muu, muuya mooy ndox ci dialectique, muuya. Shajara mooy garab, ñu ne Muusa. Xale bi ñu fare ci diggante garab ga ak ndox ma mi ngi nii, mu daa tudd noona. Waaw, wolof dina koy def. Buñ fi foree benn waay ci atum xiif ba dañ koy wax, dañ koy tuddee rafle. Noonu lañ koy tuddee rafle wala xiif, tur yi mel noonu. Waaw, tabarkàlla. Suñu dëkk mas nañuy loterie ba gañe 3 million. Am na ñuy fa tuddee atum million yi ba tey. Waaw, suñu dëkk bi ma dëkk dañoo ko si woon ñun ñëpp jënd loo loterie gañe 3 million. Ñu tuddee ko atum million ya. Di saax saaxee séddale bi yu bees rek. Tabarkàlla, keroog lañ ko gañe bisub tey. Defe naa fi ne buñ calculé lañ fa ñàkk fi nekk nii te war naa dem ci 4 millions 5. Wallaay wallaay. Allahumma amin. Wala qad aataynaa, joxoon nañu Muusa njàmme alkitaaba, téere ba, Tawraat. Wa qaffayna, ñu tofal, min baadi, ca ginnaawam, bi rusul, ci ay yonent. Ba Muusa wéyee, yeneen yonent toppaat nañ ca, yeneen yonent toppaat nañ ca. Ndax xam ngeen ne jamono yi Shuaybu la Muusa ñëw, waaye ginnaawam ñoom Ibrahima ak Isxaaqa ñoom ak ñu demee ni ki ñooñu ñëwaat nañ fi ba ni Isa ñëwee alayhi salaam. Moo tax mu ne wa qaffayna min baadihi bir rusul. Yonent yooyu bu ñu ñëwee, wa aatayna Isa, ñu jox Isa ibnu Maryam, kay doomi Maryam, albayinaati, yu leer ya. Moom fu alxuraan tuddee Isa rek tudd yaayam, ngir nit ñi xam ne Maryama du jabaru Yàlla. Xam nga nit ñi bariwul fu ñuy toog di tudd seen jabar yi. Yàlla bu fekkee di tudd Maryam, yow mi dégg loolu da nga xam ne kon Maryama du jabaru Yàlla, plus li nga ci xamoon. Moo tax fu mu tuddee Isa rek daal ne ibnu Maryam. Waaye bi mu waxee Moussa léegi waxut ibnu Imran. Bu waxee Daawuda du wax ibnu Suleyman, bu waxee Muhammad du wax ibnu Abdullah. Waaye fu mu ne Isa rek ni ibnu Maryam, daal ci tudd yaayam ndeysaan. Wa ayyadnaahu, ñu dooleel ko, bi ruuxil qudus, ci Jibril, xel mu sell mi. Noonu la ko ay mbokkam di tuddee chrétiens yi, xel mu sell mi, ruuxul qudus. Moo tax bu ñuy génn seen kër dañuy wax Yàlla ju mag ji, Yàlla ju ndaw ji, xel mu sell mi ak man. Trinité ñett yi nga daal di koy ñeenteel ak man. Ko defee pour Yàlla ji sàmm la. Gëm nañ ko lool nag, duñ ko fàtte mukk.
Ñun kay ñooy génn suñ kër fàtte wax bismillah, waaye ñoom xaw nañ ñu ko wàlla sax léeg-léeg nga seen kuy julli sëlmal di ko def te du ko tey. Julli ba noppi di def nii. Seet loolu mooy croix. Bu ñu demee ci kanam a kanam wala ca surat Nisaa yi, Yàlla dina ko gën a leeral. Waaw, yéen banu Israil, afa kullama jaakum, mu ndax da ngeen fi nar a nekk rek saa bu leen dikkalee rasulun ab yonent bimaa ci loo xam ne laa tahwa anfusukum, neexul seen bakkan, istakbartum, ngeen rëy rëy lu bañ koo topp. Da ngeen bëgg daal yonent bu ñëw ngeen essayé négocier ak moom. Fa fariqan, kuréelu yonent ngi nii, kazzabtum, wedd ngeen leen. Wa fariqan, kuréelu yonent ngi nii, taqtuluna, rey ngeen leen. Waaye yéen lu tax? Lu tax ngeen bëgg yéen banu Israël yonent bu ñëw lam indi bu dëppoot ak yéen ngeen rey ko mbaa ngeen weddi ko? Ab yonent da ngay jéem a adopté sa bopp ci lam indi, waaye doo jël lam indi adopté ko, maanaam xëcc ko mu ñëw, yow yaa koy fekki. Yow yaa war a fekki luwaay Yàlla yi, waaye bul yoon ñoddi luwaay Yàlla yi mu fekk si la. Waaw, loolu baaxul. Da nga jéem a fekki luwaay Yàlla yi ci xam ne loolaa la jig, waaye ñoddi luwaay Yàlla yi mu fekk si la, su boobaa loolu du baax. Banu Israël nag loolu lañ doon def. Bu yonent ñëwee daal indi loi, ñu ne ko su jubee topp seen bànneex, la jot topp seen bànneex ñu topp ko, la dëppoo seen bànneex nag salaamaaleykum. Gis nga fi ne ñun l'islam liñ ci gën a neex ñun mooy tabaski, moo ñu ci gën a neex, tegu ba gàmmu, tegu ba aj Màkka, yooyu dafa ñoo neex lool. Ci la bokk gaa, ci la bokk, waaye mu ñun moo ñu ci gën a neex. Yi ñu ci gën a naqari nag, nga xam ne moom yooyu moom foo ko la ñu ne hu merci, mooy jàpp benn waay ne kii kat dafa am ndaw sum joteel ba ndaw su ëmb na, léegi ñu war koo dóor 100 yar, boobu moom ñëppay téye sa loxo nag na mukk. Te ni julli ware noonu la loolu ware, ni aj Màkka ware noonu la loolu ware, waaye bii moo ñu neex, bëgguñu bii. Gis nga ci ñaan bu ñuy joxe ñaan, dinañ joxe Fatiha, dinañ joxe Fallaxi, dinañ joxe Naasi, da nga dégg alam nasra, ñoom lii laafi, ñoom Yaasin, waaye tabat ya daa ñu jàng tabat ya daa ñaanal ko. Waaw, mais gis nga gars yi ni ñu ko meree rek, dañ koo embargo, kenn du ko laal. Mas nañ maa ne doxal ñu julli ci Louga, ma jàng tabat ya daa, giñ naa jàll na ma fa nekk ba nu fa jóge. Am na paa su ma ne suñ ma leen xamale rek mu dem jàpp ba nu ma fa jóge. Yow muy jullee tabat ya daa, mu ne mu noppi naa julli sa ginnaaw. Waaw, du alxuraan, alxuraan la. Imaam ne na am na lu muy faj, bu jógee ngeen seet ko. Waaw, nga noté ko parce que dañoo bàyyi laaj yi léegi, dégg nga, ba 4 heures moins 5 heures moins quart, dégg nga, incha allah. Wa qaalu, ñu ne ñoom yahud yi, li tax ñuy def lii, xuluubunaa, suñu xol yi, xulfun, dañ koo kànnaar. Waaw, ñu ne daal bëgg nañoo topp yonent yi gaa, waaye comme dañoo kànnaar suñu xol yi duñ ko mën a gëm. Laa ilaha illa Yàlla ci Yàlla musal. Bal Yàlla ne déedéet, kànnaaruñ ko. Li fi ne kay laanahumullaahu, Yàllaa leen rëbb, bi kufrihim, ca wedd gañ wedd Yàlla. Yàlla moo leen rëbb. Rëbbum Yàlla mooy Yàlla day dàq yërmandeem ne ko bu mu jëm ci diw. Fu Yàlla rëbb noonu lay def. Soo dee jigéen boo meesoo, Yàlla day wax Yàlla bu yërmande Yàlla ñëwati ci yow, ci bi ngay dund ak bi nga deeyee. Sooy meesu mbaa ngay sol xàppati. Yonent bee ko wax nag, lii waxuma ko. Laana allahu alwasilata wal mustawsilata, ba hadis ba jeex, waxuma ko. Kon rëbbum Yàlla ngoo. Naka noonu góor guy solo ni jigéen, góor guy solo ni jigéen, waxuma solo ay legos, waaye góor guy takk ay caq Mbaay ceen, mbaa ñaari lam, wala sax benn lam, wala ñaari jaaro, moom tam mi ngi ci biir rëbbum Yàlla. Yonent bi ko wax nag: laana allahu rajula yalbasu libsata al mara wal mar'ata talbasu libsata rajul. Yonent bi ko wax, man waxuma ko, sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de, fa qalilan ma yuminuun, fa qalilan, néew na, ma yuminuun, li ñuy gëm. Yahud yi seen gëm dafa faible, tuuti la, maanaam amuñu quantité bu doy ci iman. Maanaam iman dafa war a fort ba mën laa yëngal, mën laa freiner, mën laa téye. Waaye boo fi yoroon oto, frein yi liñ ciy sol, nu mu tuddati, liquide biñ ciy sol, bu doyut, wala boobu nga def ca benn toq, bis boo jegeem xale yenu ko rek, ni super yi def. Xale jigéen ñi nga xam ne kenn du ci musóoru, kenn du ci woddu, kenn du ci muur, toilette rek tabarkàlla ak xeesal, boo amuti frein sàllaaw tabarkàlla. Walamma jaahum, ba mu leen dikkalee, kitaabun, ab téere, ñoom yahudi, min indillahi, jóge fa Yàlla, musaddiqun, dëggal, lima maahum, la ñu yore, wa kaanu, te nag nekkoon nañu, min qablu, lu jiitu téere ba, yastaftixuuna, doon laaj, ala allazina kafaru, ci li ñu weddi. Maanaam doon nañ nekk naan: ah, ñun de jamono lëndëm na, ay buñ amaatoon benn téere ak bu yonent. Loolu lañ doon wax, yastaftixuuna ala allazina kafaru. Falamma jaahum, ba mu leen dikkalee, maa arafu, la ñu xam, ñoo ko doon ñaan naan Yàlla na Yàlla yónnee ab yonent bu indi téere. Yonent ba ñëw, Muhammad indi téere, sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu dikkee, kafaru bihi, ñu weddi ko. Ñoo ko laaj ba noppi, mu dikk, kafaru bihi, ñu weddi ko. Daan ne ko Yàlla yónniwu la, Alxuraan ji yaa ko jabatu. Bu Yàlla doon yónni, du fekk mag yi dëkk bii mu bàyyi leen fi di la yónni. Waaw, du fekk mag yi dëkk bii mu bàyyi leen fi di yónni gone gu toll ni yow. Ndeysaan, Yàlla mu ne fa laanatullahi, rëbbum Yàlla, alal kaafirina, Yàlla na wàcc ci ñu weddi Yàlla. Amin. Rëbbum Yàlla, Yàlla na wàcc ci ñu weddi Yàlla. Bi sa mashtaraw, bi sa bon na, mashtaraw, li ñuy wecceewoo, bihi, ca loola, anfusahum, seen bopp. Liñ weccoo seen bopp baaxul, mooy rëbbum Yàlla lañ weccoo seen bopp. Lan lañ weccoo seen bopp? Ñaareel ba, ay yakfuru, ñu weddi, bima anzalallahu, ci li Yàlla wàcc, weddi Alquran, weddi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lu leen ko yóbbee? Baxyan, réew rek. Yàlla mu ne baxyan, réew rek, réew dong moo tax ñu weddi yonent. Waaw, an yunazzila allahu, Yàlla wàccee, min fadlihi, ci mbaaxam, ala man yashaaw, ci ku ko neex, min ibadihi, ci ay jaam. Yàlla moom jaam yi, buy yónni mooy tànn ka ko neex, kenn du ko tànnal di ko proposé. Yàlla defal ñu kii yónent, déedéet, benn yoon la ko defoon, Muusaa la ko defaloon, duutu ko def. Moo tax yahud yi fa baa'u bi xadabin, ñu delloo ku mer, ala xadabin, ci kaw mer. Walil kaafirina, yéefar yi am nañu bu yawmal qiyaamee azabun muhin, mbugal mu doyadi, mbugal mu doyadi, mbugal mu ñàkk solo te métti. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mbugal mu doyadi mooy mbugal moo xam ne boo séenee ka ñuy mbugal buy jooy, da ngay defe ne daa réew. Dañoo jàpp ab sàcc, gaa yi di ko dóor, sàcc bi ne këj. Bi naar bi ñëwee, naaru gànnaar ne leen: bu ngeen ma joxe suukar ak warga day, bu ma ko jàppee dana jooy. Sàcc bi ne ko: naar, yow bokkoo ci. Gaa yi wutal naar bi suukar ak warga. Naar bi dem ci bitig ba jënd diwlin, teg ko ci poêle bi ba mu sànn, fab benn geenu fas di ko ci sëpp, di ko wiccax sàcc bi. Ñaari yoon la wiccax rek, sàcc bi ne: wuy sama ndey. Naar bi ne waxoon na dina jooy.
Gis nga mbugal yu tuuti yooyu la Yàlla di mbugal ñu ko weddi bu yomal xiyaamee. Moo tax gumba gi daa ñëw fekk ñuy duma sàcc bi rek, mu ne siikam leen ko. Daal di gëm, mu ne siikam leen ko. Ñu ne luy siikam? Mu ne da ngeen di wut ay dëkk diggi sump, bu ngeen ko jamee ci way ba noppi damm ko ci biir. Laa ilaaha illa. Paa yi jàpp gumba gi si sàcc bi siikam ko, loxo yi ne jàdd. Waaye ba muy dox ba tase gumba ga ne kii du sama gumba ga. Mu ne ah kay. Mu ne ko waaw, yaa ngi doon digal ca sàcc ba nañ ko doon def. Mu ne ko tigi, xam nga sàcc baaxut, te sàcc bi lay wax. Sàcc bi téye ko ndànk ba ca teen ba, ne ko ca puy, fay ko bisam. Waaye gis nga Yàlla bu yemal xiyaama am na ñoo xam ne nii la leen di mbugale, mbugal yu tuuti yooyu te saf ci métti, mooy azabun muhin. Yàlla jàlla musal. Ndax ñoom wa isaa xiila lahum, buñ leen masaana wax aminoo, gëm leen, bi ma anzallaahu, ci li Yàlla wàcce, xaaloo ñu ne ñun nu'minu, dañuy gëm, bi ma unzila alayna, ci liñ wàccee ci ñun, injil lañ mën a gëm. Wa yakfuruuna, ñuy weddi nag, bi ma waraahu, lépp lu nekk ci ginnaaw, weddi alquran, weddi beneen téere bu dul seen téere. Wa huwa, Yàlla nee na te kat moom alquran, alxaq, moom rek koy dëgg léegi. Wa huwa alxaq, alif googu nga gis ak lam ji mooy wane ne alquran rek kay dëgg. Bu ne woon wa huwa xaqun, mooy alquran dëgg la, waaye leneen mën naa nekk dëgg. Waaye bu ne wa huwa alxaqu, mooy moom rek kay dëgg. Mooy Yàlla ni mu ko taarife, looloo tax moom rek mooy dëgg. Musaddiqan lima maahum, mu ngay dëggal nag la nga xam ne moom lañ yore ñoom yahudi. Xul nee leen, bu fekkee gëm ngeen seen téere, fa lima taqtuluuna, lu tax ngeen di rey ambiya Allahi, yonent Yàlla yi? Comme nee ngeen gëm ngeen seen yonent, gëm ngeen seen téere, lu tax ngeen di rey ambiya Allahi, yonent Yàlla yi, min qablu, bu njëkk? In kuntum muminina, bu ngeen nekkee ñu gëm kay, wax dëgg Yàlla muur leen a rey benn yonent, ndax yonent yëpp Yàlla leen yónni, ñoom ñaar ñoo war a yem ci yow. Wa laqad jaakum, dikkaloon na leen Muusa njàmme, bil bayyinaati, ca layu leer ya, les 10 commandements. Alliwa yooyee Muusa yoroon mooy al bayyinaat. Alkitaab nag wala Tawraat mooy ak téeréem. Yàlla da ko joxoon 10 commandements. Téere yi nag ñi jàngale histoire wax ju ne ñu ngi ko ci wax, lii la ko waxoon ak laala, Alxuraan nag indiwu ko. Su ma taxastum, ginnaaw ba ngeen jàpp al ijla, sëll wa, def ko Yàlla, min baadihi, ginnaaw Muusa, wa antum, te yéen ba ngeen koy def xam ngeen ne zalimuuna, ay tooñkat ngeen. Lii Yàlla nee na yahud yi def nañ ko, te xam ngeen ne jaar na suñu bind démb. Jàpp aw nag def ko Yàlla, soo ko bësee mu naññ. Yahud yi ñu ngi koy defaraat fi nekk nii, mooy doom yooyu xale yi di foye nunu siya bi demee ni ku yooyu. Bëri na ci yoo xam ne boo koy laal muy jooy. Waaw, doomi foyekaay yooyu am na ci yoo xam ne boo koy laal muy jooy, na di wax ay mama ñoom seen yooyu. Yahud yaa ngi koy indiwaat ndànk-ndànk ba baa ñu koy defati aw nag, ñu jàppee leen ay Yàlla. Yàlla ci Yàlla musal. Wa is fàttalikul axasnaa miisaaqakum, jàppoon nañu ak yéen kóllëre, yéen tubaab bi. Wa rafaanaa, ñu yëkkati, fawqakum, ba mu tiim leen, ak tuura, doj wa. Xusu ma aataynaakum, ne leen jàpp leen liñ leen jox, bi quwwatin, ci doole, wasma'u, te ngeen dégg. Banu Israil bi Yàlla wàccee Tawraat ne leen dee leen def li ci nekk, ku rey rey leen ko, ku dagg bakkan dagg leen bakkanam, muy anna nafsa bi nafsi, Wala ayna bil ayni wa sinna bi sinni, ku foq bañ foq leen bañam, dañoo lank. Yàlla déqati doj wu ngande ba mu tiim leen, ne leen def leen ko gaaw, ñu commencé ko appliquer. Yàlla delloo doj wa, ñu teg ca xaalu, ñu ne Yàlla sami'na, dégg nañ li nga wax, wa asayna, waaye ñoo lank. Yàlla ne su ma leen doon topp indiwaat doj wi, bu fekkoon Yàlla nit la day indiwaat doj wa rek ne leen accu, waaye Yàlla du fayantoo noonu, dafa am fayda. Waaw, qaalu, ñu ne sami'na, dégg nañ, wa asayna, te ñoo lànk. Yarhamukallah. Wa ushribu, dañoo jaxase fii xulubihim, ca seen xol ya, al ijla, sëlluwa. Sëlluwa daa jaxase seen xol bi kufrihim, ndax seen weddi Yàlla ga. Caay caay gañ doon def ba ñuy jaamu nag wa, loola moo tax foo fekk ab yahud day saay saay. Xul nee leen bi'sa ma ya'murukum, bi'sa bon na, maa ya'murukum, lim leen di digal, bihi ci moom, imaanukum, seen gëm gi. Bu fekkee gëm ngeen Yàlla, yéen de li leen seen gëm gi di digal baaxul. In kuntum mu'minina, bu fekkee gëm ngeen Yàlla. Gëm Yàlla goo xam ne yonente boo xam nga rey, gëm Yàlla goo xam ne yonente boo xam nga wedd, gëm Yàlla goo xam ne kenn ku nekk sa Yàlla ci sa biir kër. Yàlla mu ne ah bi'sa ma ya'murukum bihi imaanukum in kuntum mu'minin. Xul nee leen in kaanat lakum, bu fekkee am ngeen addaarul axiratu, kërug alaxira, indallahi fa Yàlla, xaalisatan, mu nekk lu sell ngeen moom ko yéen dong, yéen yahud yi, min dooni naasi, te nit ñi bokkuñ ci. Bu fekkee yéen dong moom aljanna, fatamannal mawta, mébét leen a dee dugg fa gaaw, in kuntum saadiqina, bu ngeen waxee dëgg. Yahud yi dañu ne ñoom rek ñooy dugg aljanna, ku dugg ku nekkul yahud doo dugg aljanna. Laa yadxulul jannata illa man kaana hudan aw nasaara, ku dul tubaab du dugg aljanna. Yàlla mu ne bu fekkee loolu, ñaan leen ma ngeen dee, ma rey leen ngeen dem. Waaw, waaw, aljanna moom daa neex, amul dépense, ah, amul woor, amul woor aljanna, amul tàngoor, amul dara ci naqar yooyu, te doo dee. Yàlla mën nag yéen yahudi, bu fekkee nee ngeen aljanna yéen doo nga ko moom, tàllal leen seen loxo ñaan ma dee, ma rey leen ngeen dugg fa. Ah, Yàlla tontu leen walan yatamannawhu abadan, walan yatamannawhu abadan, duñ ko ñaan mukk, duñ ko mébét mukk, duñ ko mébét mukk. Doo dégg mukk yahud bu ñeme dee, bi ma qaddamat aydihim, li seen kanam. Yàlla nee na maa ngi leen di xamal leen ba àdduna tukki du ngeen gis yahud bu ñeme dee. Wasalaam. Ba àdduna tukki, Yàlla nee na du ngeen gis yahud bu ñeme dee. Waaye ba àdduna tukki doo gis ku gëm Yàlla ragal dee. Koo gis mu ragal dee gëmut Yàlla wala bi yahud. Ah, moo tax xeex ba nekkoon Bosnie ba yahud ya def ya ñuy def ak nasaraan yi, kere ba jullit ya laxasoo woo waa àdduna si yépp ne leen kaay leen ñu jihaad yi, kere ba ñu fa wàccee la jihaad ja jeex. Bosnie déggati ngeen fa dara, jeex na. Xam naa liste bi ak suut fi, waaye gaa yi ngi doon bind ku bëgg a dee ci jihaad na ñëw. Bañ ne fa cëpp la guerre ba jeex. Afghanistan yi noonu, Afghanistan moo di yahud moom bu gisee ne tey ngay dee moom mujj na ci, parce que ku bëgg a dee kenn mënut a xeex ak moom. Te jullit moom kii dem ci guerre bi naan ñaanal leen ma ma des te waaw kii kay ku mën a xeex ak moom bokkut ak kii ndékki naan ma dem te ñëw. Moo tax boo ko jekkoo mu samp xelam. Waaw, yahud tubaarkàlla. Moo tax bu ñu naan xeex Seydina Ali mi nga xam ne du gis awra, léeg-léeg mu xas ci jaasi rek yahud yi du sol tubéy dem daal di wogos.